Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, taxaw seetlu bi dafa jëm ci sargal sunu jàmbaar yi. Su ma nee sunu jàmbaar yi nag, mooy ñi nekk ci boppu réew mi, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, ndax histoire moo leen bind, te histoire di leen bind ci ay fan ak ay bis ak ay at ak ay jëf yoo xamante ni saabu bis yooyu dellusee wala weer yooyu dellusi wala fan yooyu dellusi, faaw Sénégalais yi fàtte leen. Xanaa du ngeen fàtte mukk 2023 bi Bassirou Diomaye di dugg ci kaso ba, te fekk mu wooroon, mu dem dugg ca kaso ba. 2024 mu génne ca kaso ba ci koor, ñëw dugg ci palais. Ousmane Sonko, yow ma asora 2024 23 mu génn tasanteeg ajjuma, mu dem julli ji, ñëw toog këram ba dog di laata jot, ñu jël ko jàpp ko, mu dugg ci kaso ba. Tey jii 2024 asora mu doge ca pale ba, nekk ca pale ba. Ci Yàlla, bërk démb tolloo woon ak altine, doonoon anniversaire Ousmane Sonko, mu doon at mi mu juddoo woon fële ca Kees, 1974 la gane woon àdduna. Li neex na. 2024 mu fekk ko ca pale ba, mu farte parti Pastef, parti bii di Pastef ñu sosoon ko mi ne 2014, 2024 ñu dem ca pale ba. Ci Yàlla, Yàlla mi ngi woon ay kiimaan ci xale yu ndaw yi de, dinu won nenu daal àdduna daal, sëñ bi, pas-pas ak Pastef ak tawxiit moo ko yore, mooy defar mbiru ak yéene ju rafet. Yooyu moom, pas-pas, Pastef ak tawxiit ak yéene ju rafet, loolu mooy àggale nit fu mu àgg, fu mu àgg rek. Te yooyu dafa doon mbir yoo xam mbir yooyu yépp Yàlla moo ko mën a signé, moo ko mën a siise, waaye amul benn jaam bu ko mën a siise. Yéene Yàlla mën a pees, moo mën a siise ne nit ki yéene na. Pas-pas, Yàlla moo ko mën a feeñal ci nit ne nit de am na pas-pas. Pësteef, Yàlla moom moo ko mën a feeñal ne nit am na pësteef. Tawxiit, Yàlla moo mën a feeñal ne nit kii de am na tawxiit. Allahu akbar. Waaye de jàng nañ ko ci seen nguur gi de. Yàlla na leen jig, Yàlla na leen jig, Yàlla na leen Yàlla yàggal ca pale ba, ngeen yàgg faa nekk di liggéeyal Sénégal. Yàlla na leen Yàlla kàttan, Yàlla na leen Yàlla may wér. Xoola bisu Asora, nga xam ne bis bi fi ñu toll fii ci Sénégal, saa boo ko tuddatee di nga tudd Ousmane Sonko. Xam nga ay yonante la ñuy nettali histoire yuñ ci amoon ak ay nit Yàlla yu ci amoon, ay kii, daanaka ay yonante yu bare ci am histoire. Yow nga am ci histoire dem duggi kaso. Nga xam ne Ousmane Sonko, bis boobu mooy bisu ndamam, mooy bisu ndam, bis bi ñu ko yóbbu kaso, bis boobu moom ci lay feetu ndamam. Allahu akbar. Te fekk barekaati nañ këram 50 nangam suur turandoom lu ñu ko defoon la Seydina Ousmane gaw nañu këram arbaina yow ma. La ilaha illa ci Yàlla. Yàlla daal ay Yàlla deful dara ci asaar. Looy gis mi neen ni loo jàpp ne lu neen la, du neen, déedéet. Yàlla fi ñu toll, maanaam melantaan wi ngay gis ak xoolal, xoolal, xoolal kii nu mu tuddati, naaru bët yi nga xam ne bu tawee rek ñoom ñëpp dañuy génn du xonq curr, doo xam sax lan danga naa wax lii lan la ñuy jariñ, lan mooy seen mbir, lan mooy seen nangam. Fekk na am na lu tax Yàlla def ko. Yàlla daram asarul. Seet, ñu ngi leen di ndokkule, di leen massaw, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen kañ, di leen woy. Seet, ay gor ngeen, ay garmi ngeen.
Goreel ngeen jaam yi, goreloo ngeen gor yi, tenk ngeen buumi jaam yi, xat faa kab kab la xat baasa fadd la dóor wala ce Idriss Seck ndekete bi muy wax ne jéng yi, ndekete booba di ko kañoo, ndekete boobu ñii ñoo dagg jéng yi. La illah, cey Ousmane, cey Jomaay, cey Jomaay Sonko, Songoy Jomaay. Ay, la ilaha, Yàlla daal kiimaan la rek, kiimaan la. Ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu leen bëggee ànd ak yéen, ndax lii bu dul woon moom ñun duñ xaj Sénégal. Man kon dëgg-dëgg damay génn Sénégal dem ci frontières yi dëkk fa. Bu fekkoon ni xeex bi ngeen xeex dama cee selawlu, doonuma ci dara, faraluma leen, ànduma ak yéen, da Yàlla dootuma xaj ci réew mi. Ñi nga xam ne faraluñ leen ba noppi nag xaj ci réew mi laa xamul ñoom lan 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 lan. Moustapha Diakhaté, Moustapha, yow dëgg defoon naa doo xaj ci réew, faraloo gaay yi, xeex nga leen. Moo tax Moustapha bi wax naa 80 nangam personnes yun Ousmane Sonko rey. Moustapha fi ñu toll benn thème la am ci télé, kenn ku koy woowu télé lu dul critiquer Ousmane Sonko, nettali Adji Sarr, nettali li faatu, kii leen nu mu tuddati, parti kii leen, parti terrorisme leen, ay bandi leen, ay xaj leen, ay saay-saay, ay fenkat. Loolu mooy temam ba keroog muy sàngoo suuf, loolu mooy doon temam. Amul benn tem bu muy waxate. Waaye li nga ñaanal Ousmane, yow di nga ko def de. Nee nga Ousmane bëgg nga mu gudd fan, waaye yow it mi ngi lay ñaan nga gudd fan ba fekk lépp, fekk lépp, lépp nga fekke ko. Yow bu fekkee ñi ñu rey, yow nee nga Ousmane Sonko, Macky Sall bi muy xeex Ousmane Sonko laa ñëw faral ko. Waaw, mais kon lu fi dee yow Moustapha ci nga bokk. Yow nit di xeex nit nga dikk ne da nga koo faral, nangam faatu fi, nangami personne faatu fi, yow koy ci noonu nga bokk. Li buggaan naa ci 54 yi laa bokk. Yow moom ci nga bokk, ñi doon ñi rey xale yi, ñi yàq alal ji fi yàqu, yow lépp yow ci nga bokk. Moustapha Diakhaté, lépp ci nga bokk. Da nga koy seetaan da ngay rus sax ndeysaan. Moustapha kan moo bëgg, maanaam ñi bokk ak moom jàpp naa ne seen ngor ak seen diine ak seen personnel mayetu leen ñu génn naa man frère Moustapha laa wala jabaram laa wala doomam laa. Déedéet, yaakaaruma ko, ndax parce que nit koo xamante ni yow da nga noon Ousmane Sonko 50 ans yii di ñëw bëggunu jigéen jur fi ku mel ni Ousmane Sonko. Yow Ousmane Sonko léegi di sa kilifa, Jomaay di sa kilifa, ñuy sa kilifa, ñoo bëggut jigéen jur leen, ñoom tey ñooy sa kilifa, di sa kilifa kilifa, di sa kilifa kilifa kilifa. Ñi nga ilif tey Ousmane Sonko moo la ilif, ilif ñooñu, ilifaale ñooñu. Waaw, léegi yow kon sa ñaan gi moom naa Yàlla de war man waxoon naa la ko fi te naa la ko yow waroon nga wax Yàlla ne ko Yàlla man day def lu ma ñaan ak lu ma yéene, loolu dooma ko defal. Lan la, lan laa la def? Ah, xanaa Yàlla ne la dangaa xasoon yonent bi, dangaa xasoon ki ma gënal ci nit ñi, dangaa xasoon yaayam, xasoon baayam, looloo tax duma la ko defal. Yow mu dama lay bàyyi rek, yow ngay xol bi di kii rek ngay ñaan rek. Te Moussa fi mu toll ñi gën a nekk kaso ci la bokk. Beneen bi ci des, Bougane Gueye Dany. Bougane moom dëgg dëgg man dama koy ñeewal te waxoon naa ko, dinaa ko waat. Bougane xamul politique, Bougane xamul nu muy jàllalee message. Bougane daal vraiment da ngay mujjutu. Am na qu'est-ce qu'il y a daal, war na vérifier boppam, wax ko nit ñi, war na vérifier boppam, bu noppee nag mu leeral ko nit ñi lan la, lan la, qu'est-ce qu'il y a. Bougane message am du jàll, mënut politique, ñaata yoon a ngi dem mënta am parrainage. Waaye léegi yow dëkk boo xam yow bi ñuy wut parrainage mënoo ko am. Bougane fi mu toll ñi ko gën a jege ñoo ko gën a mën a critiquer. Ahmed Aïdara, Mansour Diop, Birahim ñoo ko gën a mën a critiquer. Xaw ma dañ koo gën a xam nit ñi moo tax ñu gën koo mën a critiquer, wala boog xañ na dañ doon iñaan boog sax ngay wax, te jàpp ma ne loolu la, ndax ñoom ñoo ko gën a mën a critiquer, ndax parce que dañ koo xam. Saa bu génnee ñoom ñoo koy njëkk a critiquer yoo xamante ni kii la, te ñoom ñoo ñëpp Ahmed Aïdara ci moom la jaar, doon maire, doon kii nangam, qu'est-ce qu'il y a. Te yii Ahmed Aïdara doon yëpp Bougane bëggoon na ko doon ci réew mi. Waaye yow koo xamante ni yow 19 candidats yi demoon bokkoo ci, nga gën a sonn ñi ci demoon. Ana Idriss Seck mi bokkoon, Khalifa Sall, ana nangam, ñooñu koy ñoo am droit de parole, mais Bougane amul droit de parole. Bougane amul droit de parole, wax dëgg Yàlla amu ko, ndax demut woon, jàppale woo woon kenn. Kon bul nekk naa Ousmane Sonko kii nee na yow Bougane bi ngay wax ne le 15 bi élection yi desee 15 na suur la ma waa ñi nekk njaga ñaaw woone ma nangam. Déedéet, bi muy yow bi muy des nangami suur ci nga diggoon nit ñi ne di nga def déclaration fii ak nangam. Yow bi ngay def déclaration boppa ay 3 fan a ci des, te booba sa waa ji xamagut fan nga jëm. Kon xanaa moom booba daf laa bëggoon a wax ne la xam, kon moom xam na, xamoon na fi nga jëm, wala boog Lu tax ngeen wuute? Ku lay jàppale jëlagoo benn décision, moom mu ne la man damay jël décision jàppale sama mbokk. Ah, sëñ Bougane, li nga wax moo tax am na ko doon weddi lu mel. Bougane nee na ñaara fi jàppale Bougane te ñaar ñi dañuy nëbbutu njaga ñaaw. Thierno Bocoum moom da ngay dul xam moom dëgg-dëgg boo ko doon classé. Wallaay Thierno kii li may wax dina xorom, waaye Thierno Bocoum mi, Assane Diouf moo ko ëpp, moo ko ëpp lu mu liggéey ci réew mi, moo ko ëpp, moo ko gën a bëgg réew mi. Assane Diouf moo gën a bëgg Thierno Bocoum réew mi, moo ko ëpp lu mu liggéey. Thierno Bocoum député la fi doon, te bu doon Idrissa Seck du ko fi doon. Député la fi doon. Lan la fi defaat lu nit mën a teg bët, wala lu nit mën a teg loxo, wala lu nit mën a joxañ? 19 candidats yi bokku ci. Bëggoon naa nekkaat député, Sénégalais ne ko duñ la fal député. Waaye léegi yow lan ngay kaasal Sénégalais? Yow koy Sénégalais yi nga war a laaj seen bopp ne leen man bi ma dikkee fii bëgg a nekk député, da ngeen a lànk wootee lu ma. Laajal Sénégalais yi lu tax wootee luñ la, lu tax Sénégalais yi wootee luñ la. Loolu nga war a mooy sa question boo war a laaj. Mais waroo laaj ñii Sénégalais yi fal nga leen di laaj ay rendre compte, bëgg ñu rendre compte la. Déedéet, duñ la rendre compte. Ñun ñii la waroon a fal def la député te defuñu la ko ndax xam la. Kon kay yow ñun nga war a laaj sa bopp lu tax falu leen ma député bi ma dikkee fii, falu leen ma député. Loolu moo war a doon sa 19 candidats yi toogoon waroon na dem, ñooñu buñ dikkoon toog te ñooñu kersa la sax ñoom ñuy wax. Koo xamante ni un virgule nangam, deux virgule nangam ngeen am, amu leen dara dara dara, amu leen ko. Ñooñu Sénégal yi dañ leen jàpp. Ñooñu bu ñu amee benn vision bu am solo, élection député yi ñëw duñ laaj Sénégalais yi dara, ndax dañuy xam ne Sénégalais yi ñoom joxuñu leen dara, Sénégalais yi faraluñ leen, Sénégalais yi amuñu ci ñoom confiance, Sénégalais yi ñoom amuñu ci ñoom benn expérience bu amuñu ci ñoom benn xalaat boo xamante ni jàpp na ne mën noo jëmale réew mi kanam. Moo tax ñoom ñii ñëpp maa ngi leen di digal, Bougane bul jéem a dem ci élection député yi, Thierno Bocoum bul ci jéem, bul ko laajaat sax, bul ko jéemaat sax, jéem bul ko jéemaat. Ñu baree bari ñi demoon sax laalaw ñi dem élection kii, wallaay buñ bëggee bëggalee seen bopp ndam, buñ jéem a laajaat. Am na ñoom buñ laajaatee député duñ ko nekkaat, jeexal nan. Gisoo si Abdou Bara mi bëgg a doon député moom fi mu toll xalaat na ko ci, nee na day moom day jàppale Diomaye, day jàppale kii, ñoom la doon jàppale. Cheikh Abdou moom wax dëgg Yàlla moom war naa ko wutal bis moom itamit ab àjjuma wala àllarba wala talaatee ji ju saf sàpp war naa ko wutal. Cheikh Abdou li muy wax moom doo xam lan mooy, bu teyee mu ne jàppale ma Diomaye, bu subaa mu ne moom laay jàppale, bu ëllëgee mu ne moom laa. Ousmane Sonko woo na ma ko dinaa ko wutal ab talaata, talaata moom duma ko defal 72 heures, waaye dinaa ko wutal ab talaata. Seydou Gueye, Seydou yow moom vraiment man su ma doon yow damay bàyyi politique. APR gi fi mu jëm day tas, ñi fi nekk du ñu amati benn kii, du ngeen amati moyen, du ngeen amati nit ñi duñ leen déglooti, da ngeen di mujj lu bari seen day ñàkk xorom. Xoola démb seen kii bi, ku mën a woote ne APR barki démb moo yore pouvoir bi, tey mu woote réunion wala conférence de presse, gisoo fa ku dul Omar Youm, gisoo fa kenn, ñaari jigéen a fa nekk, benn bu xonq ak ku ñuul. Xanaa dañ doon jéem a couleur jataay bi, benn jigéen bu xees ak benn bu ñuul ñoo fa nekkoon di upp nii tàng jër. Yow Seydou vraiment nit ñëpp respecté ndax yow moom nit ñi xamaluñ la wax ju ñaaw, xamaluñ la dara, tey tee nga sérieux nga. Man daal su ma doon yow damay kii, ndax yaa ngi nii yaa ngi Youssou Ndour yéen a fi doon wut mairie kii bi, mairie Médina bi, Bamba bi Guèye mi gañ, Bamba nu mu tudd, Bamba mi gañe leen. Bamba xam nga dañ leen ëpp technique sax waaye amut kii boobu. Bu ko defee su ma doon yow daal man damay toog sérieux, jàpp sama njàmbur, seet beneen liggéey, bàyyi politique wala ma bàyyi APR. Waaw, ñoom Thierno Bocoum ñoom ñii nag dañoo bëgg nit ñi kii leen, mais koo xam amoo base politique, waaye amoo base politique. Abdou Karim Xorum Xaade wóor na ma wóor Yàlla moo gën a bëgg Thierno kii mi kii nu mu tuddati, moo ko gën a bëgg, ndax ñoom ñi ñëpp ku ci nekk tëj nañ la kaso ndax nangam ngir bëgg réew mi ak bëgg ñooñu réew mi ak bëgg ñi ci biir. Mais yow koo xam ne sa bopp nga bëgg, Bougane moom gëm boppam la wax, gëmul kenn, boppam la gëm. Youssou Ndour nag barki dem xam naa dafa dégluwut bi Youssou di wax doomam jooju, doomi boobu ci di ko wax ne ko Seynabou ku xam boppam la, ku gëm boppam. Foofu rek la wax daal di arrêté, daal di waxuma gëm boppam de pour xam pour famille nangam, déedéet, ku gëm boppam la nga xam boppam. Kenn du gëm sa bopp, da ngay xam sa bopp. Loo doon doon gone, loo doon doon jigéen, xamal sa bopp. Waaw, boo xamut sa bopp ay nit lay jariñoo. Bougane fi ñu toll ay énergie la, maanaam ay nit ñi nekk ci parti bi bokk ci ñoo ko gën a jariñu ci parti bi, ndax ñooñu mi ngi leen di joxe moyen ñuy politique wala ñuy saaga wala ñuy kii. Moom lan la ci gañe? Gañewoo ci dara, dara gañewoo ko ci.
Te lii ngay def, par exemple lii Bougane di def, Bougane dafa def ne Ousmane Sonko la séqal, mais askan wi la séqal. Gone yi fi ñu toll, ku leen laal ñoom la séqal. Beneen bi koy tëj, Moussa wala ñoom ñaar laa waroon a boole de, Modou Bousso Dieng ak Abdou Bara Dolly, ñoom laa waroon a boole benn vidéo de, ndax moo xaw a gën a correspondant tuuti. Naa ko bàyyi, xam naa mbaxanaam mi moom, mbaxanaam Modou Bousso Dieng moom, xam nga wax mënta doon ku ne da ngay bokk ci sëñ bi nga naa ñooñu faalewu ma këleen jur seen baay wala seen ñi leen jur. Léegi waa après léegi ñooñu buñ la ko fay waatee, léegi yow fan lan nga koy partagé, ñan nga koy partagé? Doo tooñ sa bopp, tooñ ñi nga bokkal ci nit da ngay wax joo xamante ni ku la ko wax moom mu doon wax yow wax jooju dan la ko war a wax nga toog ne cel. Waaye wax joo xam yaa ngi koy wax ay nit, ñooñu buñ jógee delloowaat la ko, ñan nga koy ba boo tooñoon sa bopp rek mu ne, waaye da ngay tooñ ñi nga bokkalaat. Politique mën ngaa yem ci sa cadre bopp rek, ku lay tooñ na la tooñ yow rek, yow it booy tooñ tooñal ki nga bokkal dong, bul jàll ca kiyam. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mucc gu rafet. Suba nag na ngeen fas yéene incha Allah rabbi ñu jàng alxuraan, def ay salaatu la nabi, ñaanal Ousmane Sonko suñu borom kàttanal ko, dolli ko kàttan.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.